Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi ci guddi gàmmu, ñoo ngi ndokkeel mbooleem koo xam ne xam nga ni gàmm war na. Képp koo xam si daal sa xam-xam li mu la jox mooy guddi yonent bi yemut rek dikkub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lam safoon du sàppi, lam xeeñoon du sàlli. Ba tax na saa su dellusee ñu santaat ci sunu borom, xamal ko ni noo ngi ci di roy sunnaam, di xeeñtu mbooram, di ko bëgg ba mu gënal ñu lépp, di ko topp, tey tawasulu di la ñaan ci barkeem. Yéen ñooñu, yéen maa ngi leen di beral ndokkeel ci biir yëf yi, ndax guddi gi de lu mënul geneen guddi mënu ko, te loolu ko xam dara du ko weddi. Xam nga nag xam li xew moo jafe. Cheikh Modou Mountakha dafa waxoon ni doon waxtaan ak mag mu ko xelam doy, mag mu rëy xel, mais ko waxee yàgg mu ni ko diw de xamul li xew, yëgul li xew. Si nee na Sëriñ Mountakha nee na mag moomu ni ko waaye Cheikh Mountakha ba lay wax yëg xam li xew a jafe. Waaye ñi nga xam ne fas yéene wunoo nelaw ci gii guddi, tatajaafaa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquuna. Ñi boole loolu tey mooy wéetale seen wet yi ci lal, di woo seen borom, di ko ragal, di ko kañ, di tudd màggam gi, di julli ci ab yonentam, yëkkat seen alal, wa mimma razaqnaahum yunfiquuna. Ñooñu day guddik tey gii képp koo xam ne defoo na ñoom, bu suba jotee loolu da ngaa dem tëdd rek wét li ko, loolu da ngaa dem tëdd nii rek wét li ko soxna si nelaw ba ni mag ñu naan yuut selex ci guddig yonente bi, ba noppi xëy suba nag, xëy suba nag naan gaa yi fanaanee màggal am nañu bàkkaar, ak ñam yo ko ca lekk am nga bàkkaar. Dégg te yow am na lu ñu la nëbb. Guddi gii de sunu borom naka jekk jéggalekat la, gafuur la, tawwaab la. Waaye guddi tey gii ràngoo na ci ak tab loo xam ne amul bàkkaar bu mu ci mënta jéggale. Kon nan ko jéggulu. Mboolem soxla yi boof ci xel yi naka jekk sunu borom al mu'ati nee nañ mooy turam yi mu nëbb ci 90 tur yi ak juróom-ñeent, nee nañ ba leen téeméereel sunu borom da koo nëbb. Am na ñu wax ne al mu'ati la, waaye guddi gii sunu borom mbubum tab jawaat, mbubum maye wahab, mbubum tabe jawaat, mbubum maye wahab ak mbubum mu'ati joxe dana ko ci sol, ndax yonent bee ko jaral lool. Guddi gi yonent bi war a ñëw jamono bi timis ki xasee ba jeex, mboolem ku doon nelaw yow nga te kenn mënta nelawaat. Ñëpp génnandoo ci mbedd mi mel ne kuy teeru gan te xamuñu lu war a xew. Kenn ku ne du laaj sa morom lu ci mbedd mi, ñu ni man daal dafa mel ne dañ ma dey ci haatif ni ma génnal teeru gan gi war a ñëw. Màkk yëpp jaww ji dal lool, mboolem ñi tëddoon ban leen di yëkkati ka tëral ndax tawat, ba timis go jotee rek dañoo daal di wér. Guddi googu kenn faatuwul. Sallallahu alayhi wa sallam. Amul kenn ku fanaanoo lu ko naqari. Mboolem koo xam ne bañoon nga nit ci guddi googu sax, wala nga een ko, wala nga jëpp ko, keroog bi nga ko gisee rek dugg na sa xol te xamoo lu tax. Keroog ñu bare bare joxante nañ loxo ñoo xam ne yaakaaroon nañ ni loolu àdduna du ko def, àdduna mun leen a boolewaat. Ñuy dem guddi gi dem, ñuy dem guddi gi dem, ba yàgg ñu ne ah moom de guddi gi léegi mu jeex te kenn ñëwul. Ba guddi gi di tàggoo, jox fajar gi loxo tàggoo, foofu ñuy tuddee waxtu shahaad, waxtu njël. Sallallahu taala alayhi wa sallam, sunu borom dogal ruu gi ñëw àddina, jëmm ji ñëw. Bi mu ganee àddina, ni ko siira waxee, suway la di jaamu Abi Lahab boobu daa dellu ci moom ci saa ci guddi gi rek wax ko ko ni Abi Lahab, ndax kilifa la woon ci biir doomi Abdul Mutalib yi, ndax moo magoon Abdullahi. Ba mu ko waxee rek dañu ko dafa big ba ni ko may naa la sa bopp, goreel naa la. Umu Hayman dem wax ko Abdul Mutalib ni ko sa soxna doom ji day indi na doom ju yéeme lool. Mu ne ko ndax lu dul nit? Mu ne ko ah kay nit la. Waaye bi mu gënee àdduna rek dafa daal di sujjóot, yëkkati loxo bi joxoñ ko ci kaw, leer bàyyi ko ci baaraamam boobu fëkk néeg bi, yëg ba ci kaw asamaan.
Waddaat dal ci kaaba gi, daaneel mboolem lu fa fekkoon ci ay xiram, ba noppi def benn éclatement boo xam ni mboolem fu islam àgg, nee nañ keroog benn toq leer ak maanaam sirité na fa, leer gi sirité na fa ci guddi googu. Loolu la sëñ bi junju naan shataa shataa ayna wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaadahu bil xikami. Qad bada googu sëñ bi wax fee, shataa ayna wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaadahu bil xikami. Lan moo badaa, lan moo feeñ? Mu ni nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayru xurumi. Leer googu keroog ba mu ne xay, ñi toogoon di xaar naan gan gën a war a ñëw wala ñoom ñëpp dañoo téenti ay loxo, ñu téenti kaw di ko xool. Leer gu mel noonu ba mu ne xay ci seen bët yi, kenn ku nekk ñoom gis na lu mat 1000 kilomètre. Te 1000 kilomètres yooyu mu gis, mboolem lu mu romb ci diggante bi, moo xam ab jur gu nu yeew la, wala ab dawkat bu doon doxantu la, wala jaan ju doon raam ci suuf la, loolu lépp seen bët yi xàmmee na ko bërëb ba mu ko gisoon, ba boo àndoon ak ñoom ñun la fii la nekkoon, fii la tolloon. Mbedd yi ni muy bari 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 afwaajan, kenn ku ne sa digganteeg palais Kaysar ba nga doon gis, palais Rome ba nga doon gis, bu doon fii Sénégal day mel da nga wax ne nit ñi ñoo toog fii di gis lu xaw a jege Libye, ñii gis lu jege Algérie, waaye li nga xool ci diggante bi lépp da nga koy mën a xàmmee nii, xam ni nangami mbedd moo nekk ci diggante bi. Loolu salawaat la wa salaamu alayhi, guddi gam gane àdduna, sunu borom defoon na ci guddi googu kiimaan yooyu. Waaye kiimaan yooyu nag, bu kenn jàpp ne nag ca la yam, jeex na. Sunu borom jomm naa may yonente bi lu muy nangu tey guddi tey gi day ful loola. Moo tax xol yi nga xam ne am nañu toq ci yonente bi te nekk ñu ko jege, jamono bii may waxe yow, ñoom ñu ngi dund ñoom yonente bi. Jamono bii ñuy dund yonente bi am na ñoo xam ne nee na seen xol jeexee ñoom ngir yaakaar ne yonente bi du ko nu war a màggal. Guddi gii mu gën a àdduna moo guddi yëpp a yem, te sunu borom rabbuka yaxluqu maa yasaa'u wa yaxtaaru. Sunu borom yemalewul lim bind. Guddi àjjuma yemalewu ko guddi yi ci des, yemalewul yawma yi, ayyaam yi yemalewul leen. Yawma arafa sunu borom ko wéetale, guddi layatu xadr, guddi nisfu saabaan, guddi Kazu Rajab, guddi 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 yooyu yemuñu ak yeneen guddi yi ci des. Moo tax lu mel ne guddi gàmmu, Sëñ Saaliw Mbàkke mu baax ma waxoon ni ki mu yéemu mooy koo xam ne guddi gàmmu da koy yemaleeg guddi ga ko jiitu wala guddi gi ci toppaat. Mun de noo ngi fanaane, mi ngi fas yéene fanaane xojj di fuglu, di fas yéene root, dugg ci kurus bi bu baax a baax, def salaatu ala nabi, julli ci moom bu baax a baax a baax a baax, def istixfaar, jégglu suñu borom, kañ ko ci uluhiyatu ak rububiyatu, ba noppi nag tàllal ko suñuy loxo ñaan ko. Loolu lañ fas yéene, ndax nun nooy nit ci sunna. Xam nga tey koo xam ni ak ganek àddunaam rek moo la jaral lii, yow soo ko fekke woon di nga ko xeexle. Ginnaaw moom ganek àdduna gi yow jàll na 1000 at ak 400, yow mu fekk la ngay ab ajam boo xam si yaa nga ca sowu jant, moom ma nga ca penku jant, yow nga nekk ci sowu jant, ngeen dox 1000 at ak lu topp, nga gëm ko gëm gu tolloog nga fas yéene yëkkat sa million jox ko ay nit ñu xéwloo ko, nga fas yéene sablal nekk nii, sa ventilo di daw wala sa kilim, faale woo loolu lépp, soxna si nekk nii mën laa wéttali, nga ba fa loolu lépp ngir Yàlla, taxaw fanaane ko tagg ak di julli ci moom. Yow moom boo nee soo ko fekke woon xeex la ko, nit ñi dañ ko nangu. Waaye nag ndekete cër yi Yàlla tollalewu ko, waaye ñi xam dara, Sëñ Tuubaa dafa wax ni taazimuhu yanxatimu ala sawi taqaddumi. Ñi jiitu dong ñoo xam ni màggal guddi gi yonente bi war na. Guddi la goo xam ni salawaatu wa salaamu alayhi wax na ci ni Abu Lahab loolu mu ci lebaloon suñu borom di sooy la moom mu goree leen ci bi. Nee na nu guddi gàmmu su dikkee, am na riwaay yu ko nettali, guddi gàmmu su dikkee sunu borom dana wax ni sawara bu ko kenn bugal ba guddi gi weesu. Xaw ma ko yàkkamtiwul gàmm, waaye Abi Lahab moom yàkkamti na gàmm. Kon noo ngi ciy ndokkeel ummal islam bi, waaye ndokkeel gi moom ñëpp laa ci boole abatan, waaye xaasatan maa ngi ciy xaasal ñi nga xam ne moom xam nañ ni guddi gi dañ ko war a màggal ba ñoom fas yéene wuñ koo nelaw. Dama am yëg-yëgu ni faaw ma gàmmu ci TikTok bi moom. Yonent boobu nga xam ne sunu borom daa janoog sawara ni ko sawara du sa muur, du sa muur, du sa muur. Sawara ni ko kan nga naan du sama muur? Mu ni ko koo xam ni jëmm joo xam si xol bu bëgg yonent bi moo sax ci moom, kooku du sa muur, mënoo koo lakk mukk.
Jàkkaarloog àjjana ni ko du sa muur, du sa muur, du sa muur, du xenc sa xet. Mu ne ko kokal la? Mu ne ko koo xam ne bëggul yonent bi. Mboolem koo xam ne ngaa bañ yonent bi, boo nee jullit nga itam, sag jullit wérul. Boo jullee, boo wooree, boo nattee azaka, sawara.